Goo xam ne daf koy xettali mbindeef yi. Nga xam ne nattu nañ ko, jarbu ko, mu dimbale ay nit ba tàyyi, dimbale itam ay jullit ba tàyyi, ñoo xam ne bopp buy metti dafa nekkoon seen tawat, sonal leen lool, waaye téere bi ginnaaw Yàlla moo leen tàggaleeg moom. Saa boo xamaa ne bis bi ñu ko war a bind dikk na, dañu daan farlu lool bind ci lu bari, ndax li tax dafa di téere boo xam ne ajjuma ji mujj ci saxru ramadan al mubarak rek lañu koy bind. Maanaam boo duggee ci weeru koor wi, buñ demee ci biir weeru koor wi, waxuma ajjuma ji mujj avant koor de, waxuma ci weeru baraxlu de, ajjuma ji nga xam ne ci biir weeru koor wi lay doon, waaye mooy ajjuma ji ca mujj, nga xam ne ajjuma jooju buñ ko amee ci weeru koor wi, balaa dellu si waat fekk ñu kor yi, ajjuma jooju lañu koy bind. Kon nag fu weeru koor wi dikkee, ajjuma ja ca mujj, na ngeen fexe ba leen ko fàtte, nga bind ci seen kem kàttan. Danañ ko def ñun itam nañ ko daan defee, danañ ko def incha Allah nañ ko daan defee. Bu ko defee, boo ci bindee sa kem kàttan, denc ko, ndax du ñàkk bis nga mën caa xettali mbokkum jullit mu tawat tawati bopp buy metti. Amaana suñu jamono jii nag, góor ñi bëgg ak xayte, maanaam góor ñi nga xam ne dañoo bëgg ak set, dana tax duñu nangoo takk téere bopp. Waaye xanaa kon jigéen ñi musóor ñoom ñu mën koo takk. Bu dee góor it, xëy na dees na ko mën a woyofalal, mu mën koo def fu jege bopp bi ci yaramam, te xëy na bañ koo takk ci boppam. Léegi nag man itam damay lancer appel, damay ñaan yéen ñi nga xam ne Yàlla def na ngeen di ay bindkat, di ay sëriñ daara, di ay dongay daara, di ay boroom ñuy yëngu ci Alquran, maa ngi ciy sàkku seen dimbal. Foo xam ne ajjuma ji mujj ci weeru koor wi agsi na, lu ma ci waay mën a bindal ci ab lim, lu mu bëri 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 bëri, jàppal ne doyul. Ku ma ci mënoon a bindal 100 000 it, jàppal ne doyul. Kon daal maa ngi ci sàkku di leen ci tàllal loxo, ngeen dimbale ma ci. Bu ko defee ba ajjuma jooju agsee, ngeen man ma cee bindal lu bari. Bu ko defee incha Allah ñu man koo jox mbokk yi, ñu mën koo jariñoo, parce que loolu itam am na solo, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag li ngay bind lii kese la, da ngay bind bismillahi rahmani rahim, alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa la ja'alahu sakinan zumma ja'alna shamsa alayhi dalilan zumma xabatnaahu ilayna xabdan yasiran. Loolu kese ngay bind, nga tëje ko salaatu ala nabi boo xam rek nga tëje ko ko. Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla, bu fekkee danga koo soxla, da ngay dem ci suratul Furxaan. Suratul Furxaan, suratul Furxaan, foofu nga koy fekk. Ñu ngi ci aaya 44 ba 45. Suratul Furxaan, aaya 44 ba 45. Suratul Furxaan nag, boo ma bëggee laaj ban la, moo tàmbalee ci tabaraka allazi nasala al furxaana ala abdihi li yakuna lil alamina naziran. Loolu mooy bopp saar wa, suratul Furxaan. Léegi nag boo demee ba ci aaya 44 jàpp 45, foofa ngay fekk alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa la jaxalahu sakinan summa jaxalna shamsa alayhi dalilan summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran. 44, 45 ba 46 la yam. Kon ñaari aaya la, alam tara ba ca dalilan ak summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran. Kon ñaari aaya yooyu moom ngay bind. Kon maa ngi sàkku yéen daal, lu ngeen ma ci mën a bindal ci ab lim, ngeen dimbalee ma ci loola du doy.